Waaw, ñoo ngi taxaw ak Balla Diouf, mu andi tey Gora Sock, gëj a bëre depuis contre Tyson 2, tey mu war a ñëw. Balla, na nga andee Gora Sock tey?
Waaw, Gora indi nañ ko vraiment, ànd ak moom, accompagner ko. Indi ko, indiwaale sunu rakk Jum 2.
Dëgg la.
Donc tey ñaari combat la ñu indi, ñu waajal leen waajal bu mucc ayib.
Dëgg la.
Entraînement, préparation, conseil, philosophie.
Dëgg la.
Lépp la ñuy tënk tey. Ànd ak moom indi ko, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Lan mooy may Gora Sock tey ndam ci combat bi? Lan moo koy may ndam?
Waaw, Gora Sock li koy may ndam rek mooy constant. Parce que gëj na bëre. Xëy na dina manqué repère. Mais loolu yëpp liggéey nañ ci.
Dëgg la.
Que bu ñëwee tey, mu bëree ak xelam. Gora lépp lu mu war a def, xel la ko war a defee. Parce que adversaire am, ci bëre bi la gën a basé wu. Tey jàpp Gora, bëre ak moom la gën a bëgg.
Dëgg la.
Léegi nag ci loolu noonu dañoo liggéey ak Gora. Ci loo xam ne tey, lu combat bi ñëwee, muy ci bëre, muy ci xeex, dina ko mën a supporter ba pare mën a doxal xelam.
Ah, Fils de Balla mën na ko inquiéter?
Ah?
Fils de Balla mën na ko inquiéter?
Mën na ko Non, yaakaaruma ko.
inquiéter. Yaakaaroo ko?
Yaakaaruma ko par rapport ak préparation bi ñu def. Yaakaaruma ne war na ko mën a enquêter, mais comme làmb la, dañuy làmbaatu rek.
Dëgg la.
Mais daal ñun suñu côté, mun naa à 100 %. On est très confiant. Et puis di xaar suñu ndam, incha Allah. Jërëjëf.
Mais Balla Diouf, diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, coow li bari na te combat bi janvier la, jaaxlu la.
Waaw, combat la boo xam ne ñaar ñu bëri coow la. Ñaari mbëru dëkk. Boy Niang daa dëkk Pikine, Pikine nekk dëkku làmb. Kee dëkk Géejawaay, Géejawaay nekk dëkku làmb. Mu ñaari xale yoo xam ne, kii jël na roi des arènes. Kii ñi ngi xalaat mu nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Looloo tax combat bi am ampleur. Mu nekk ñaari mbër waada. Boo déggee ñu ne càppaacoli, xam nga ku ñuy woowee càppaacoli du ku ndaw. Ak ku ñu naan def nga lépp ci làmb ci sa jeune âge. Combat bi nag looloo tax mu am dayoo. Te dañ koy xaar. Combat la boo xam ne Sénégal, àdduna ñëpp koy xaar. Looloo tax nag combat bi bëri coow te ñëwagul.
Waaw, te bu ñëwagul.
Waaw.
Waaw, Boy Niang lu koy may ndam ci contre Balla Gaye 2? Lu ko ci war a mën a may ndam?
Mu respecté Balla Gaye. Jox ko cër. Xam ni ki muy bëreel, champion bu mag a mag a mag la. Même bu nekkee en perte de vitesse, la war ci moom ci cër nag ko jox. Loolu rek moo ko ci may ndam.
Pourquoi nga ne Balla Gaye 2 en perte de vitesse?
Ah?
Pourquoi nga ne Balla Gaye 2 en perte de vitesse?
Waaw, xam nga boo xoolee Balla Gaye, ci dynamique bi mu nekkoon en 2007, 2008, 2009, 2010, nekkatul ci dynamique boobu. Tey boo xoolee day daan, ñu koy daan. Te boobu Balla Gaye bu daa génn, am nga certitude à 100 % que ni combat bi moo ko moom.
Dëgg la.
Léegi Balla Gaye buy génn, di nga appréhender. Bien vrai que mbër gee ngi fi ba léegi. Te si combat la jógee daan. Combat bu jafe, bu jafe, bu difficile. Am ci ndam. Kon tey def na plein confiance. Kon Balla Gaye boobu di ñëw at Boy Niang di bokk ak Balla Gaye bu ñëwoon ci combat passé. Balla Gaye bu am confiance, am temps wu liggéey lay indi. Moo tax nag Boy Niang, li ma koy wax rek, lu mu joxoon cër Balla Gaye, na ko gën a yokk.
Balla Gaye lu koy may ndam ci combat boobu?
Balla Gaye li koy may ndam mooy mu gëm ni Boy Niang mbër la, jox ko cër, di ko sóor comme ni muy sóoree yeneen mbër yi, ba keroog Yàlla li muy def. Jërëjëf.
Avenir u Gris Bordeaux ci làmb?
Waaw, ah, mi ngi noonu, ah, ñun ñëpp ko gisandoo. Ah, avenir la boo xam ne vraiment wax ci dina jafe.
Dina jafe.
Wax dëgg Yàlla, pour man ma wax ci dina jafe. Par rapport ak li xew. Parce que xam nga Sénégal, ah, fii da ngay wax seen li nga xalaat. Nangul ñëpp seen xalaat. Ku nekk li nga xalaat nangul naa la ko. Mais man nañ ma nangul sama xalaat. Nañ ma nangul sama façon de penser. Nañ ma nangul sama vécu. Li ma dund at li ma subir at li ma traversé.
Dëgg la.
Léegi nag, ah, kulil xaq walaw kaana murran, ku dee at sa bàmmeel. Dëgg rek la ñuy wax te Yàlla tax.
Dëgg la.
Li ñu wax, loolu la ñu xam. Loolu la ñu maîtriser. Te loolu la ñu gëm. Léegi nag keneen ku gisee neneen ñu ngi lay jégalu. Mais daal avenir bu doy waar la. Parce que bu ñu nee tigre de Fass, tigre de Fass war di nekk ci kanam. Warul ñu ko appréhender. Loolu rek laa ci wax.
Yow, est-ce que mën nañu yaakaar nga dellu ci Fass yow?
Man mi?
Waaw.
Non, xalaatuma ko. Xalaatuma ko ndax samay responsabilité ak sama kàddu dama ko jël jox ko waa jàmbaar. Xalaatuma ñëwaat Fass. Jàmm nag laa seq ak ñoom parce que Fass sama deret la nekk. Medina laa dëkk. Fa laa juddoo, fa laa yaroo. Te képp ku dëkk Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, ah, Grand Dakar, Fass dafay bokk ci yow.
Dëgg la.
Waxuma la nag foo def 20 ans. Bëgg mu baax rek moo tax may wax.
Dëgg la.
Waxuma pour yàq.
Waxuma pour critiquer. Damaa bëgg ñu defaraat affaire yi mu baax. Parce que ñun ay doomu Ndakaaru lañ. Te événement bu xew Ndakaaru ñun daf ñuy concerné. At fu ñu mën a nekk daf ñuy concerné parce que ñun Fass la ñu defar. Ay doomu Fass lañu, doomu Medina lañu. Lu laal Fass daf ñuy laal, daf ñuy metti, moo tax ñu ciy wax. Bu dul woon loolu duñ ci wax.
Lu tax ñu gars yi di la jàppee ne t'es un rebelle, da ngay rebelle wu rek?
Man, j'ai jamais été un rebelle. Je suis un révolutionnaire, bañkat laa, bëgguma ku ma yeb. Mais musuma nekk rebelle.
Musa nekk rebelle.
Parce que dafa am ñoo xam ne tey ñu ngi véhiculer ay message di manipuler doomu aadama yi. Ñenn ñi di woo yenn mbëri di leen fay xaalis pour ñu def interview. Jaru ko.
Jaru ko.
Ñoom ñooñu gënuñu maa bëgg Fass. Gënuñu maa bëgg Fass dox. Dañu bàyyi ñuy def. Te xam ni day jël waxu dëgg di ko analyser. Di ko doxee. Dañ bàyyi hypocrisie. Man naa fekk. Te taxu tegu ci dëgg. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Te man ci dëgg rek laa ñaan Yàlla di nekk.
Mbaa du ngeen génnee Fass moom moo la naqari?
Man amatuma dara lu may metti ci làmb, Iba.
Waaw, la moo la naqari sa génnu Fass?
Iba. Amatuma dara lu may naqari ci làmb. Mais nit da ngay analyser. On fait des analyses.
Objectif.
Di xool li nga xam ne tey mooy li nga xam ne tey mooy ay objectif. Li nga xam ne tey moo baax. Ak li nga xam ne tey moo lëndëm. Joxe ci suñu xalaat. Surtout nag foo xam ne fa la ñu bokk. Waxuñu bokkatuñ fa de. Fa la ñu bokk. Fu ñu mënti nekk. Fa la ñu bokk. Kon suñu xol ma nga fa ba léegi. Léegi nag, ku yaakaar ne ñun dañoo mer, wala dañoo soxor, wala dañoo am lu ñu naqari. Non, non. Fass rek a ñu ñor. Ak Ndakaaru. Bu loolu weesoo nag, man Balla Diouf personnellement, aw ma dara lu ma metti. J'ai relaté des faits. C'est les faits que j'ai relaté. Loo xam ne depuis 10 ans, 15 ans mi ngi am. Tout le monde a fait l'autruche. Tout le monde, ñëpp sëgg. Kenn waxul. Te mbir góom boo bëggee mu faju, da nga koy xoos. Loolu rek laa def.
Waaw. Mais gis nañ tamit site yi di la topp, Balla Diouf fii, Balla Diouf. Lan moo waral site yëpp di la wër, di la wër, lan la?
Ah.
Site yi di lay wër nii. Comme ku mel ni Iba Kane di la wër, lan la?
Waaw, dara, xëy na. Mu ngi noonu daal. Dañoo tegu ci dëgg rek. Te li ñuy wax suñu xol lañ koy waxee. Lu ñu gëm la ñuy wax. Waxuñu pour bu ñu paree ñu may ñu xaalis. Waxuñu pour Jean kontaan wala Paul mer. Dañuy wax li nga xam ne mooy objectif. Li nga xam ne mooy dëgg. Te Yàlla tax. Kese. Critiqué wuñu. Amuñu problème ak kenn. Mais li nga xam ne mooy suñu xalaat. On a des libres pensées. Te suñu xel kenn dëkku ko.
Dëgg la.
Kenn joxuma xaalis pour ma noppi. Li ma xalaat, dama koy wax. Loolu la rek.
Mais Balla, yaay andi Franc contre Forza. Ngay dugaat biir Fass. C'est la première fois nga andi mbëru, nga jóge Fass andi mbër buy bëre mbëru Fass. Est-ce que loolu yaa koy sóoraale, Franc Forza?
Waaw, combat boobu ñëwagul. Wax ci day teel.
Non, waxuma la, ma ne. Ce sera la première fois nga jóge Fass andi mbër muy bëre mbëru Fass.
Waaw, loolu dëgg la. Bu ñu sañoon du am.
Du am.
Mais comme sport la. Te làmb la, te mbër yi ñooy mayante. Te Forza sama xarit la, sama rakk la.
Dëgg la.
On a cheminé ensemble. Mu nekk nit ku baax. Nekk champion. Fii nag ma nekk muy Jàmbaar Wrestling Academy. Sama lépp dafee ne. Ma ànd ak boy yi, ñu jox ma cër. Déggal ma lool. May ànd ak ñoom nag. Te bés bu ñu xewlee, dama siy ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Seen bànneex mooy sama bànneex.
Dëgg la.
Seen naqar mooy sama naqar. Forza dëgg la, ma nga Fass, sama xarit la. Mais tey maa ngi Jàmbaar. Dinaa préparer fa Franc. Ànd ak moom. Ñaanal ko Yàlla gunge ko ci làmb ji.
Nga nar a daje foofu Gris Bordeaux jour boobu.
Waaw. Lamb moo tuddee noonu, moo demee noonu. Lamb toujours rek. Dollar la, day yéeg di wàcc.
Dëgg la.
Day yéeg ba nga ne déet. Mu wàcc ba nga ne déet. Mu yéegaat. Noonu la demee. Ay retrouvailles, ay retrouvailles, ay retrouvailles dina amaat incha Allah.
Ak Moustapha Gueye sa maître.
Waaw, kooku nit ku baax la. Tey Tafa Gueye. Xëy na mun nga koo mere. Mun nga koo sib. Mais ànd ak moom ci làmb daa wóor.
Daa wóor.
Parce que tey, man damaa fekkee. Ñu nekk xale. Tafa Gueye jël ñu fat ñu këram. Man at Gris Bordeaux ak ñeneen ak ñeneen. Ñu nekk këram 2 at mu ñuy dundal. Yóbbu ñu salle olympique, fayal ñu un an. Yóbbu ñu ASFA ñuy boxe ak ay professionnel. Def si ñun li mu def si ñun ba ñu àgg fii. Tey at lu mu mënti xew. Am na yoo xam ne waruñu ko di ko jiiñ. Wala di ko sëf. Loolu rek moo may révolté. Mais nit ku baax la. Mag la, def na li muy def ci làmb. Pare bëgg làmb, bàyyiwul làmb. Bépp mbër bu am soxla ci moom, il est ouvert. Kon nit ku mel noonu, kenn waru ko teg yenn yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Balla.
Et bonne chance.
Merci.
Bonne chance pour ce combat bi.
Jërëjëf.
Kii mooy Cœur de Lion.
Merci Iba.
Kii dama fekkee carrière am.
Merci.
Ndeysaan, su ma fàttali ko combat ma copain Moussa Dioum.
Merci beaucoup.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Jërëjëf waay.
Combat boobu mois de février la amoon.
Wallaay, wallaay.
Balla Diouf nekk ci ay ndam yu bëree bëri.
Wallaay, wallaay.
Balla, na nga daane woon Moussa Dioum? Combat boobu ba léegi daf may revenir.
Waaw, Moussa Dioum ndeysaan, dem si Yàlla gi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk. Gënal ko fii mu jógee.
Amin, amin, amin.
Te Moussa Dioum, Yàlla def ne dañoo bëree. Ba pare mu nekk sama xarit.
Mu nekk sa xarit.
Yàlla def na ni ba ñuy bëree. Ah, boobu Moussa Dioum nekkoon na mbër boo xam ne presque daanoon na ñëpp.
Ñëpp, ñëpp.
Daanoon na ay Gris Bordeaux.
Ñëpp.
Daan ñëpp.
Ñëpp.
Ba may bëreeg moom, waa Fass dañ ma ne woon: Combat bi nga jël da ngay xaru. Ki nga jël moo la mën.
Dëgg la.
Wax nañ ma ko, waxati ma ko. Ma ne woon combat bi maa ko gëm. Maa ko jël, gëmaloon ko sama bopp.
Dëgg la.
Ñëw ci làmb ji, Moussa nekkoon champion. Nekk mbër. Yàlla def ma nekk sama fit ak sama xadar. Ak gëm sama bopp. Ñëw bëreeg Moussa Dioum, ñu jàppante roofoo. Ñu jarkandiku def benn tour wër. Moussa di ma duuta mbaay. Daf ma jël di ma duuta mbaay. Ma jël sama tànk lonk ko ci ndigg la. Ñu jëm ca kaw. Mu jiitu. Ma wàcc ci kawam.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, noonu la combat bi mujjee woon.
Nga bëri Bac Seras ba seen ngem bi wadd.
Barki Rasulaay.
Yow Bac Seras.
Combat boobu nag moo taxoon, moo tax làmb nangul ma. Sama combat ak Moussa Dioum. Moo taxoon sama làmb nangul ma.
Dëgg la.
Vraiment ma mën a percer. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko ci àddina yu gën a kawe.
Yow Bac Seras ngeen bëre ba seen ngem wadd, yow Bac Seras.
Waaw, sama doomu nday Bàcc, waaw. Ñu bëre ba naaw.
Ndeysaan.
Boobu tamit Bàcc dafa tëwoon. Làmb ji kenn ñemew ko.
Wallaahi.
Mu ñëw daan sama ñaari xarit.
Wallaahi.
Ñi nga xam ne ñoom rek laa amoon ci xarit, muy Djily Mbaye. Ak Tafa Gueye numéro 2.
Ndeysaan.
War a bëreeg man. Te bi ma daanoon day jëli tête fil ba. Léegi nag espoir bi yëpp ci man la nekkoon.
Dëgg la.
Ma teg ci sama bakkan.
Teg sa bakkan.
Bëreeg moom. Yàlla may ma ndam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Làmb gi noonu daal, Iba.
Cœur de Lion bi fu mu jógee?
Jërëjëf waay.
Cœur de Lion bi fan la jógee?
Iba Kane moo ma ko tuddee.
Ndeysaan.
Dama bëree. Tey suba ñu tiitre sunu làmb. Cœur de Lion.
Wallaay.
Te ba léegi mi ngi law.
Mu ngi law.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Iba, maa ngi yow ba Casamance.
Incha Allah.
Ba ci Baleya.
Dëgg la, jërëjëf Cœur de Lion. Kii mooy Balla, kii sama waay la vraiment. Lu ma ko ñaan daf ma koy may, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wër.
Naru ma woon wax.
Dëgg la.
Mais yow kenn nga ci man.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.